مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت.
Ndijaay, Ndijaay, ragal nga koor.
Tegal, tegal nii. Xam nga yow du la yàq. Yow sa koor wax lay àndal. Da ngaa bëri wax.
Mais Koor du nelaw rek, da ngay nelaw rek.
Daam, da ngaa bëri wax. Sant Yàlla, gis nga kii bañ ko programmé ëpp na une semaine. Munumaa fexe ba jot samay bagage, waaye xam nga ndokk Yàlla. Ak jot naa ci bu poste. Xoolal, léegi lañ ko préparé léegi. Xoolal, waa poste indi la ko ba sa kër. Gis nga ni nga ma fekkee may nelaw, nga indil ma sama bagage yi. Noonu ngay toogee sa bureau di naan café. Xoolal, jot naa ci bu poste, fekk la fa, régler sa problème.
Mais man xam naa ne dama ñëw dem, Ndijaay, man maa sonn, maa fatigué.
Yow mënu koo dem. Daam, am na loo xam ne soxla naa ko, te affaire yi bu demee ba lëndëm wala mu jaxasoo, am na ay leeral yoo xam ne yaa ma ko mën a indil.
Waaw, muy yan?
Dama gis lu ma jaaxal.
Lu jaaxal?
Te xaw ma lu ko waral.
Yow mi?
Waaw, fii ci kër gi.
Si maison bi?
Waaw, ci maison bi. Gis naa fi am ponkal moo xamante ni kenn xamul fu mu jógee, toll na ni Ibou Ndaw. Yaa may dégg? Toll nu ko neex di jaagar jaagar ci biir kër gi, man xaw ma ko.
Fii?
Ba pare di wax ak benn ton ak fit boo xamante ni man damaa naroon a dal ci kawam rek mu jeex benn yoon, éliminé ko.
Non, yow daawoo xaar. Yow ku la daan mos a sonal dóor nga ko.
Mais man Adama, mais Adama Fall laa comprendre, parce que kër day am kilifa. Man sama position, man amatuma repère, sama position laa xamatul. Te yooyu nan la mën a amee? Man la fan la ma Adama Fall teg ak lan ak man lan laa ci kër gi.
Bon, Ndeye Ndiaye, maa leen woolu woon. Soo gisee ma woolu la fii nag, depuis kii bi mu fi ñëwee ba tey amuñu occasion pour mun toog waxtaan tête à tête. Te yow ñëpp xam na ni yaay borom kër gi, ndax yaay aaw, te aawo mooy yaay, te Yàlla def na lépp fi la la fekk. Tey su demee ba demee nii, lépp yaa ko fi xaar. Macha Allah, jiga di woo ma, mosoo xaddi, mosoo daw, épaulé moo ba Yàlla def li mu def. Mosoo xool sama ñàkk, mosoo moo xool bëtu xeebel aussi. Kii nag sa wujju la, du ma ko tuddee sax wujju, sa rakk laa koy tuddee, ndax dama bëgg mu jàppe la comme mag, nga jàppe ko rakk, boot ko, rogganti ko, ngeen di yëkkateendoo di tegandoo, ndax man mooy sama jàmm daal, ngeen nekk ci jàmm. Waaw, bëgg mu jël benn décision fii nii te yëgoo ko.
Man xam lu ma jaaxal. Te loolu xam naa yow rek yaa ma ci mën a indil ay leeral. Audace bi xale bi am, ubbi frigo, dugg ci chambre nit ñi di xool, ngay yéen rondol yi, ubbi frigo yi, jël ndox daaj ji naan. Yow tey nga fi ñëw, kenn xamu la, kenn identifié wu la, xamuñu ndax Camerounais nga, xamul ndax Ghanéen nga, présenté woo sa carte d'identité ñu xam ban nationalité nga. Adama Fall ay affaire am luus na.
Kii Ndijaay, man li nga wax dégg naa ko. Sëñ nga ndaw soos noonu ngay wax si biir kër gi, Xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Yow xam nga ndaw si.
Waaw, mais nijaay, man du ma waxantu loolu. Kay romb naa ko.
Waaw, léegi Waaw, léegi ndaw si mel.
Pour commencer wax na ndaw si. Ndaw si xam nga
Dessin ndaw si ma xam nu mu mel, dessin ko.
Ndaw si benn bâtiment la, maanaam mooy ponkal.
Waaw, dafa toll ni ne Ibou Ndappa moom.
Waaw, moom lay wax rek.
Ok.
Bâtiment rek.
Waaw.
Comprendre nga? Waaw, damaa woor, da ngay tey rek. Comprendre Beneen bi nag mooy kanam gi yaatu nii.
Man maa la gën a wóor fop. Bu ubbeeku.
Waaw, jël taille ay 1 mètre 50 maximum.
Ok, waaw.
Minimum.
Ok.
Waaw, kon man xam nga ne xam naa ndaw si.
Man li ma jaaxal mooy moom lan la séq ak Adama Fall ba mën a dugg ci kër gi di def lu ko neex, maanaam yow ñi ngi fi fekk sax existé wuñu, loolu kaa la ma def.
Ndaw si lu mu sëkk ak Adama Fall ba am doole noonu si kër gi, Adama Fall keneen ku mu ko sëkkuloo nga am kattan noonu ci kër gi.
Man yii laa bëgg a xam.
Petit Cœur, man damaa kontaan ci woote bi ndax danga taxaw taxawaayu kilifa, def nag li la war, ndax kilifa nii rek lay doxalee. Te li nga ma doon wax yépp nag ci sama mag ji, ba ma duggee ci kër gi ba tey gis naa ko.
Noonu la mel de.
Ay xeetu baax baaxam ba ma ñëwee ba tey wàcc ci benn yoon. Waaye nag gis nga li nga wax, na sa xel dal. Jàmm ak salaam nga bëgg, dinga ko am. Kii lu mu bëgg moom laa bëgg, lu mu bëggul bëgguma ko. Ndey Njaay, dama fas yéene ñëw bootu sa ginnaaw, nga nekk sama mag. Loo wax ma def, loo tere ma bàyyi. Indi nag jàmm ju mat sëkk, di topp sa ay ndigal, ndax loolu mooy liy jàmmal sunu jëkkër ji.
Te doguma la sax ci li nga wax ni moom dina war a mun loolu, parce que indil naa ko ku nekk mu uuf ko, dof sax indil naa ko ko mu teew.
Ndey ji seex la.
Kon lii nii du ko jaaxal.
Gis nga yéen seen petit réunion seytaane bi, bu ma xamoon ni lool ngeen may doye, du ma fi teg sama tànk. Ngeen def ak seen kanam yu tëll te roobaate.
Pour war ne li ngay wax ñor na ma, man it li may laaj ñor na ma. Xaaral ma roof na tàngoor, roof naa la tàngoor. Léegi demal nag, léegi bul, léegi xoolal, léegi yow demal wax ma dëgg.
Gi ngeen di jaay ndaw si am na fi doole, façon am doole joo xamante ni si yow mii nga xamante ni si yaa ñëw fii ci kër gi moo la fi ëpp doole aller ak retour.
Waaw, loolu laa bëgg lijjanti, moo tax man la nga wax ma ne xew.
Yaa ngi dégg, ndaw si ni ma ko xamee.
Pour mu gaaw nga wax ma lépp. Léegi am beneen 10 000 ngi nii, am 20 000. Léegi gaaw nga wax ma lépp mu gaaw ma xam ko, gaawal.
Non, ndaw si.
Léegi déglu, déglu, déglul. Jox naa la ñaar 10 000. 10 000 bi ma la ñu ko jox daam.
Waaw.
Mooy daam wax ma dëgg.
Dëgg, waaw.
Mooy benn 10 000 bi.
Waaw.
Deuxième 10 000 bi mooy nga wax ma lépp te mu gaaw, jeex na, léegi demal.
Ndijaay, dama lay wax lépp ba pare wax la dëgg ji.
Acca, bismillah.
Man du ma waxante ci.
Léegi bu taxaw, non, bàyyi ay du ma waxante wee, demal rek.
Maanaam ndaw si ni ma ko xamee laa la wax ni la dafa ëpp. Ndaw si kër gii far fos mu am fi doole. Man lu ma sëkk ak Adama Fall ci boppam man dama ko xam.
Waaw, yaa ngi ci yoon wa de.
Mais nag nijaay, non, man nijaay, koroog dama am lu ma métti quoi. Koroog kër ga koroog dàgga moo ma woo.
Ci femme bi nga newoon de, ci problème femme bi ak am doole bi nga nekkoon de.
Non, da ngay globaliser.
Lu de so yow dama laa jox sama xaalis pour nga am loo ma wax. Looy globaliser lu ne sama yoon ñëw ci problème kër gi, problème femme bi laa lay laaj lu xew, expliqué ma ko.
Ma wax yow nga naan ma bootu sa ginnaaw. Yow man dama laa attan balay boot. Xanaa dama lay boot ak ne club daanu dee. Dama laa attan. Baal di ma wax sa rakk laa. Maa yaa ma mag aller retour. Gis nga bët yi may xoolee Anta Ndiaye sama mag jee moom laa lay xoolee. Dégg nga ma bu baax. Yow nag gàcce ngaa laam, ah, xaw ngaa gore si benn côté de, ndax fàtte woo yu baax yi ma la daan defal. Mënoon nga cee boole nag, waaw, jamono ja nga yoree ñaari tiset benn tubéy may fóot, boo solee benn ma fóot pour balaa beneen bee tilim nga ñëw ABC ko. Dëgg la nag, tey lii nga ma mën a fayee, mais li ma lay wax mooy dangaa takk sa jabar, lijjanti ko ak moom. Man bu ma woowati naa ma ay jàmm, ma woowati naa ma ay salaam, ndax man daray jàmm bëgguma ko, ba daray salaam bëgguma ko. Baadoo la nga nag, jaam nga, traître nga. Fi mu toll nii dangaa foog ni réew mi sa loxo la tege ni yaa ko téye, ngay coofe coofel du sànneeku fu ne. Aada doo ceeb, maag yow dañoo yàgg, jamonoy c'est pas la peine la woon. Aada xale jigéen kenn ñemewu la woon, man ma engagé la, téye la, am fit nag. Fu ne laay ànd ak yow, xeebu ma kenn. Fu ma taxaw ku la nar a suufeel ma yëkkati la ba ca kaw. Ah, tey nag Yàlla dimbali na, yaa ngi sol yaa chemise yu am pili, di def lu la saf, di sol say kaki. Ah, moo tax nga ni danga may takkal wujj, yàq nga ko. Jàmm bëgguma ko ci sama diggante kii, leer na.
Ndaw si man xam naa ko fa, mais nag nijaay, il faut mu expliquer la. Koroog la ngeen doon fecc sa kër ga, yow dagg ak kaaw, koroog ba ngeen fa gëjee laa gëj ci gis loolu.
Voilà, léegi.
Xam nga te loolu.
Déglul.
Expliquer quoi.
Xëy na yow sa xol daa set bu jox ma benn 10 000.
Mais xanaa ma yow ma xaalis bi.
Non, dama Mayuma la ko de, daa am lu tax ma jox la xaalis bi.
ma expliquer la.
Wax ma dëgg, wax ma lépp te mu gaaw. Léegi jox ma benn 10 000, wax jógee, jox ma, wax ma dëgg. Wax ma, mun naa la njëkkoon a jox, jox ma ko, wax ma dëgg.
Kon baa ma wax la lépp. Xoolal.
Parce que yow wax dara leeru ci.
Dënn ma wax la rek. Korroog sama kii, sama tante ñëw na kër ga. Ba mu fa ñëwee, xam nga, di indi ay biir yi ñoom ak ñoom fàddaam ak jën façon nit ñooñu.
Xam naa ne Leer na.
Ne sa kër ga nit ñi woor. Ñuy tànkal nit ñi te koor kenn soxlaw ci biir yi. Mais man il faut nga ñëwaat kër ga réglementé ko.
Jeex na.
Comme
Jeex na, perte nga, perte nga, sa temps jeex na, jox ma beneen bi.
Mais nijaay, yow nijaay.
Jox ma lépp tam, wax ma lépp tam mu gaaw, jox ma ko.
Jikkoy kàkkatar laa fi gis waaye nijaay yaa ngi weex ak ñuul yow.
Jox ma lépp tam mu gaaw, bismillah. Léegi daam close nañ affaire bi, amul problème. Parce que man li ma soxla mooy temps te nga wax ma dëgg. Est-ce que xam nga sama la secret laa la jox man 20 000, parce que man li taa la ma def te yow mënu ma ko wax. Yow sa temps jeex na tàkk, su la neexee nga dem.
Non nijaay, man bu ci biir bi naree am mat.
Non, yow yaa nekkul yow. Yow te yow daam yaa ngi fi yow. Est-ce que daam téye laa?
Kii laa waaw. Nijaay xoolal, je suis là quoi, maa ngi fi, mais dama lay wax, maa ngi soog a engagé wu nag pour expliquer la. Maa ngi soog a engagé wu. Sànq dama doon kii nii.
Engagé wu nga.
Non, engagé wu.
Daam, engagé wu nga.
Engagé naa.
Engagement dafa am lu muy signifier. Est-ce que yaa ngi may gis? Est-ce que maa ngi fi?
Waaye nijaay yaay xoolal nijaay.
Maa ngi fi.
Mootuma lu kii, man maa ngi lay gis.
Yaa may gis. Engagé wu nga.
Maa ngi lay gis.
Léegi waa léegi dama.
Ok.
Ok.
Ndaw si.
Ah.
Adama Fall ko indi si kër gi.
D'accord.
Mais ndaw si am na fi façon doole boo xamante ni Adama Fall bu la xamoon yow mbaa yow mu ñëw tàggu woon la, non du ko jox doole jooju mu am fii ci kër gi.
Loolu mooy sama problème, yii laa bëgg a xam. Va.
Ndaw si lu war a muy ubbi frigo yi di naan.
Alors.
Muy daagu ci kër gi mel na benn hippopotame fii ci kër gi.
Alors.
Loolu lépp Adama Fall la.
Moo ko def. Sama xol seet na. Gis nga yii nag mooy tax ma mën laa jox nga téye bis léegi téye yëpp. Léegi wax dëgg yëpp doxal naa la ko. Ak wax mu gaaw.
Nijaay, mais Mais nag Waaw, d'accord.
Teeloo naa la ko. Sama xol seddati na. Gis nga man soo ma comprendre rek du ñu am problème.
Soo ma bàyyee nag ma expliqué, boo ma daggee damay xaw a xam nga.
Waaw, demal, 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 demal bala ngaa perte, demal, demal bala nga am perte.
Loolu quoi.
Bala nga am perte, demal bala nga am perte gaaw.
Mais nijaay, gis nga ni nga ko waxee koroog kër ga noonu foofu. Non, dama lay expliqué ba ma génnee, damaa génne.
Contact nga nekkoon entre Adama Fall ak femme bi.
Teyel, teyel.
Waaw.
Nijaay, teyel.
Fooy dugg kon, fooy dugg?
Teyel ma wax la.
Waaw, fooy dugg nii?
Damaa yoroon Jakarta kii di xëy dagal teg benn waay mu nar ma fiir ci côté gendarmerie bi, mais ni ma naree fiir noonu ma ne xaaral ma ñàngal pour wax ak moom, xam nga côté ndagam ci côté gendarmerie lañ nekk. Waa ji ma ne ko yow da nga con quoi, looy bàyyee sa voix ñëw sama voix di expliquer comme ça détail. Mu ne ma non, kan nga naan da nga con? Ma ne ko non, yow laa naan da nga con. Ñu jàppante fa jàppante yi métti.
Adama Fall ak ndaw si fan lañ mujjee gisante? Adama Fall ak ndaw si seen première rencontre c'est où? Fan lañ mujjee gisante ak lan moo waral ndaw si dugg? Daam, daam, yow yaa ngi fi, yaa ngi may dégg.
Adama Fall moo ndaw si fu ñu mujjee gisante taxay kaw la ci côté Aliya bi noonu, mais dafa am lu gën a ñor loolu. Waa ji ba ñu xeexee côté gendarmerie ba pare dañ faa jógee, ma dem yóbbu client, mu yor client, ma yor client, mu gis ma, ma gis ko, mu ne ma eh, ma ne ko waaw, wàccal. Te ci benn jour la, te man xeex xawma ci loolu. Xeex lu ma ci xam mooy ngeen ñàngal waxante après ku ne dem. Man xeex yooyu laa xam.
Daam, man damay jàpp ji quoi, jox ma xaalis bi, damay jàpp ji.
Li ngay
Delloo ma 20 000, damay dem jàpp ji, waxtu wi jot.
Nijaay, yow nag vraiment nag yow nag.
Sa temps, non, temps bi jeex na.
Non, attends, yow sa Yow sa gàmmu ay golo koy sikkar.
Temps bi jeex na.
Mooy loolu.
Waaw, dama waaw.
Man xaw ma li ngay def nii lan la quoi. Man damay man.
Soo demee nga jéem a nekk récupérer.
Waaw, baax na, man
Yóbbul kii, yóbbul lii, yóbbul lii, yóbbul lii.
Waaw, na la wóoree ne boo amatee yónnee nag, na nga ko yónnee. Man néew ma sa yii man. Adama Fall, Adama Fall, liggéey ko moom waay.
Ma ne la fa sa caaya pere du corps jooju nga sol, sa caaya yi amul benn espace.